Ci li mu jëm mooy haute trahison ci ki nga xamante ne moom nga succédé. Lam ca teg mooy ni loolu justice moo koy firndeel ak ay firnde yu wóor. Te it ñu boole ci ku nekk ñu nangu la sa présomption d'innocence. Du tee ku ne am ci opinion. Mooy tontu li pour yow.
Waaw, li nga laaj lu am solo la. Fi sëñ Xaadim daanele itam lu am solo la. Defe naa ne loolu mooy tax am réew mën a des di doon am réew. Mooy àtte tegu ci yoon. Réew moo gis ñu fay sàggane àtte, ñàkk koo yemale wala ñàkk koo fonk wala ñàkk koo jox gëdda, ku ko jàppe am réew yaa ko jàppe, waaye du am réew. Ndax boo demee Yàlla ci responsabilité yi muy gàll doomu aadama, bi muy tudd xalifa, aadama la ko tudde benn yoon, waaye beneen bi ci des Daawuda la joxoñ. Te da ko woo ne ko: "Yaa Daawuda, inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi." Waaye lim ko njëkk a sant ngir mu mën a doxal ci kaw suuf mooy àtte nit ñi ci dëgg. Fahkum bayna naasi bil xaqi. Lam ko ca tegal mooy wala tatabi hawa, bul topp ay sentiment, bul topp ay bànneex, bul topp ay émotion wala ay yu kenn xamut. Kon njiit bu bëggee jubal, faw mu doon koo xamante ne nii day taxawal àtte bu maandu ba noppi tàqale àtte ak jëmmam.
Jëmmam.
Maanaam moom mu fexe ba du moom du couleur àtte bi, waaye àtte moom dafiy nekk lu tegu rek. Xam nga Seydina Umar ibn Xataab ba mu toogee ca minbar ba wax ne: "Su ma jubalee na ngeen ma topp, waaye su ma dëngalee na ngeen ma jubbanti." Kenn ci citoyen ya fa nekk moo rocci jaaseem ne ko: "Duñ yem ci jubbanti la, waaye suñ jaasi yi lañ lay jubbantee." Keroog Omar dafa sant Yàlla ne: "Omar, santal sa borom bi nga xamante ne am nga ci biir ñi nga yilif ñoo xamante ne duñ ànd ak yow ci loo xam ne du noonu." Njiit ngir mu sottal yëfam, faaw mu doxal doxalin wu mel noonu. Atte man gisin woowu laa ci am. Beneen bi ci des, dafa am jigéen joo xam ne dafa sàcc ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bi mu sàccee, dafa bokk ci askan wu rëy. Askan wu rëy ci ñun tey mooy doon ministre wala am ndomba tànk wala am ginnaaw. Ñooñu sax dootuñu tuddee seen biir sàcc, détournement lañ koy tuddee. Sàcckati ginaar yeeg sàcckatu pom yi la ñuy wooyee sàcc bi di ko yuuxoo. Waaye waa ji bu sàccee lu mat 100 millions rek, léegi dañ naan dafa détourné. Après comme ça nga xam ne voilà mooy gën a mooy.
Xam nga lii kenn du ci bàyyi.
Voilà, mooy voilà. Waaw, dafa, waaw, dafa détourné. Xam nga dafa sàcc.
C'est du vol pur et dur.
Mooy Mu kaso bi sëriñ bi doon wax léegi, sëñ Xaadim, moo gën a metti kaso kaso.
sàcc la rek.
Gis nga, man damay faral di wax ne ab société il faut ñuy condamner.
Waaw.
Ñun société bi dañoo war a tabax suñ kaso bopp. Mooy kaso képp koo xamante ne dafa sàcc ba mu feeñ, wala nga wor ñu yenn wor yi, ñun ci suñ bopp ñu njëkk laa jéppi.
Moralement.
Won la ne la ñun nawlootuñ la.
Merci.
Mooy tax gis nga ñun kaw-kaw yi jógee ca kaw ga ñëw ci taax yi. Li tax buñ ñëwee ci kaw gi di góor, buñ ñëwee ci taax yi di góorgóorlu, mooy dañ fiy bañ a def njombe. Buñ delloo ca kaw ga, mag mu toog sa buntu kër ñun ngay waxtaane.
Maa la ko wax.
Moo tax jom ju ne da nga koy, jom ju ne dala koy jaral. Ndax bu tour de famille bi amee, bëggoo ñëw ci famille bi ñi lay xool bëtu yaa fi defoon naka su dul noonu. Sénégal àgg foo xam ne waa ji day bokk ci famille bi, ñu tuumaal ko ay milliards ne moo ko sàcc. Waaye ba léegi nit am na fitu tudde ko doom, wala ñu tudde ko, wala ñu tudde ko daayira, wala ñu tudde ko tànn béer, mu ñemee solu ñëw takki weeram toog, ñi koy xalamal mu toog tegalee tànkam. Ba pare nga ne sàcc baaxut. Yow léegi loo bëgg a wax xale yi mooy da nga leen bëgg a encourager ne leen mel leen ne moom, parce que loolu mooy tax ñu donc ñu nawloo leen. Jigéen joojee ba mu jëlee lu mu moomut, dañoo wax ne dañoo bëgg yonent saa sallam rus leen ci bañ a dagg loxoom. Ñu ne dañuy dem ci koo xam ne yonent bi daf koo bëggoon lool ndax dafa bëgg papaam. Histoire bu gudd la fi yonent bi jaar ak baayam ba bëgg ko. Ndax dafa am ku tudd Zayd, dafa nekk koo xam ne dañ koo tuumaal ak njaam, jaay ko doole. Xadija moom ko mu nekk kër yonent bi, waaye du jaam. Benn bis ay mbokkam di ko topp si ba ñëw ci yonent saa sallam ne ko: "Zayd mii kat kii mooy baayam." Kii ne ko: "Man maay rakki baayam." Léegi moom lañ jël si. Bi ñu waxee ni histoire bi demee, yonent bi ne leen: "Jërul ngeen rembourser alal, waaye damay woo Zayd mu ñëw ñu tànnaloo ko. Bu tànnee ànd ak yéen, ànd ak yéen dem. Bu tànnee toog ci kër gi, ngeen bàyyi ko mu toog." Ñu ne ko d'accord nañ. Seydi ñëw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Seydi, xam nga kii?" Mu ne: "Waaw, mooy sama baay." "Xam nga kii?" Mu ne: "Waaw, kii mooy sama baay bu ndaw." "Ñoom kat yow lañ jël si, yow dem nga bëgg wala toog nga bëgg?" Seydi jóge fa mu toogoon ñëw toog ci wetu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ne ko: "Man dem ma fenn, ci yow laay toog." Yonent bi ne ko: "Bis naka tey adopté naa la." Ñi di ko wooye Zayd ibn Muhammad. Comme Yàlla nag dafa bëggoon adoptation jeex, Mu araamal loolu moo tax li fa jaar lépp jaar fa. Doomi Zayd moomu nag di Usaama, ci moom lañ dem ne ko dañoo bëgg nga dem ci yonent saa sallam defal ñu intervention. Ndax maanaam kii mu bëgg a dagg loxoom, bu ko daggee loolu aw xas lay doon ci askan wi. Te yow dalaa rus ndax dafa bëggoon sa papa, ndax sentiment yi mu amoon ci moom. Bi mu ñëwee ci moom wax ko ko, li ko yenn saa sallam wax te bokk ci li tax may nettali xisa bii.
Xisa bi.
Mooy da koo wax ne ko Seydou, ndax da ngay def intervention ci àtte boo xamante ne Yàllaa ko tëral? Mooy ndax ñun dañuy bëgg a def intervention ci koo xamante ne nii alal réew mi la jël, koo xamante ne nii dereeti askan wi la naan. Léegi bi sëñ Xaadim di wax hôpital yi ci Sénégal, Yàlla xam ne damaa rus fi ma toog. Da ngay rus loolu parce que da nga naan réew moo xam ne bañ amee indépendance ba léegi, barabi fajukaay képp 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 njiit ya mënaguñ koo mataleel waa réew ma. Ñooñu wallaay koo fi waxal président bu fi mas a jaar di ko wutal ay bilan, naan liggéey na, ñoom dañoo def nangam. Dama naan ñun damaa xamul ñun dañoo sël mu jëmale ginnaaw wala dañuy doxe bopp ne loolu wërta mën a yenu maanaa ci li ñuy tudd ci ay milliards. Benn milliard li mu mën a def tey, daanaka li muy wax nii ci ay hôpital, benn milliard xaw tuuti kon mu mën koo mën a defar ci ab gox boo xamante ni dëkk booba ku fa feebar faju.
Dama lay jox chiffre bi. Dañuy hôpital bu ñu équipé ba mu mat.
Ba mu mat.
Niveau bi gën a kawe.
Juróom.
3 milliards 500 da koy def.
Mi ko.
Maanaam at bu jot bu ñu tabax 10 par at, 30 milliards la ñuy day jural nguur gi.
Bu boobaa képp koo xamante ne ñoom dootuñu feebarati kon di dem di fajoo ji bitim réew. Ñoom ñi ko man, ñun ñi mënta fajoo bitim réew duñu feebar, ñun toog di wéyaalee feebar ba faatu. Xam nga léeg gis ñun moom ku dem hôpital dañ dafaa yóbbu. Suñu ragal hôpital geeg bañ ko ba ñuñ ko dañ koo amut, ndax dañ koo xamut. Hôpital deewukaay la ci ñun, waaye du fajukaay ci ñun, ndax dafee bëriwut. Loolu moo tax bi mu koy wax mu toll ma foofu. Waaye yenn saa sallam dafa wax ne keroog ne ko bokk na ci lay alak xeet yi leen jiitu woon. Alagu xeet buñ koy wax ci diine da ngay jàpp ne alag mooy soppi leen xar suuf si dugal leen ci, soppi leen ay mbaam. Déedéet, alagu xeet mooy xeet wuy dunde nii ñuy dund, maanaam xeetu alku. Waaw, mooy nga am suuf, am ndox, am naaj, ami góor te mënoo dem fenn, da ngaa alku. Loolu mooy alku di, loolu mooy yow li ñëpp am, am nga ko ba noppi waaye mënoo dox centimètre. Mu ne bokk na ci loolu mooy kuñ jàpp ne dafa am tur, bu defee naka su dul noonu ñu maslaa ko, tudde ko détournement, bu dawee wut ay relation ñu nëpp nëppal bàyyi mu jàll, mu dem tuuti ñu tëj ko ne may nañ ko liberté provisoire. Ci biir kaso ba mu am fa ñoo xamante ne nii man wër naa prison Sénégal yépp ci boori ati 2018, àndoon ak benn ministre bu ñu ko dénkoon. Da ngay dem ci biir prison yi fekk fa ñoo xam ne dañ naan la man 17 ans lañ ma tëj, tëddagul naa 15 ans. Nga gis kooka bu ñu la laajoon li mu def, mën naa am luñ criminaliser la de, kenn du ko xeeb parce que loi la. Waaye kooka tey ki jël nangami milliard moo ko gën a garaaw lu mu def, moo koy gënum néeg, moo koy gëni condition. Te balaa suba ñu ne ko nañ ko may liberté provisoire, bu génnee nekk euro, mën a bàkku ci pénc mi di kañu, dem seeti ay mbokkam, nit ñi di ko tàccu, mu mel ne moom lu rëy la defoon, te kooku li mu def musiba la. Moo tax aw askan nañuy tëj. Waxuma kaso de, waaye askan wi ci boppam di sanctionné ko def lu normalut.
Tribunal conscience.
Voilà, tribunal conscience. Gis nga yonent saa sallam dafa am xare bu muy dem, am ñaar wala ñett ñoo xamante ne dañoo saboté xare bi, ñoom demuñu ba noppi di tàyyeelloo nit ñi ci ñu bañ a dem. Tëju leen kaso, dóoru leen, mais kaso bii sëñ Xaadim di tund moom la leen yonent saa sallam tëj. Mooy fexe ba rek ba ñëpp jàpp seen njàmbur ci ñoom, diw ak diw a def loolu, ñun pare nañ ci ñoom. Alxuraan bi mu koy nettali dane ñoom hatta ida daaxat alayhimul ardu bi ma raxubat. Nee na ñoom dañoo dem ba jëf yi da leen a jàpp ba suuf si dafa xat ci ñoom. Mooy kon kaso la. Xam nga àdduna ni mu yaatoo, ñi dem ba suuf si xat ci ñoom, ginnaaw bi suuf si yaatoo, aw askan bu ñu àggut foofu bay seexlu, ñu ne ay complice lañ. Fii ngay génn gis kuy défendre Madiambal ci li mu def te ne sénégalais la, te jàpp ne par parloo ci politique moo ko jaral tey mu war a wax loolu. Yàlla xam na ne affaire bi dépassé na ay couleur politique. Mbir yi day toll foo xam ne mbirum partisan la, mais day toll foo xam ne du mbirum partisan, mais mbirum nit la ak sénégalais ci boppam. Ku nitee rek am na loo xam ne war nga koo
Mais Mansour mi ñu bàyyi démb am ñu jàpp ne loolu comprendre ñu ko ci wàllu décision.
Xam nga yu mel noonu itam bu amee day jaaxal léeg-léeg nit ñi, day mujj yàgg. Xam nga yeexaay bi bokk na ci leen di lii lépp, yeexaay beeg ñàkk gee am rigueur ci yenn yi bokk na ci leen lépp. Di tuumaal waa ji naan ay milliards, ay milliards, ay milliards, ba ñu xëy jàpp ko, déggoo fu ñu nangoo ci moom ay milliards ba noppi ne bàyyi nañ ko mu dem. Léegi yow yaa ngi soññee ak yaa ngi wone ak gën a ñemeloo nit ñi taxawaay yu mel noonu, te loolu bokk naa ne man jàpp naa ne bokk na ci li amul njëriñ.
Te lépp lii yëpp mënoon naa am ci jamono jooju ump borom kër gi.
Borom kër gan?
Xanaa Macky Sall mi jiite woon réew mi.
Ah non, man nag yaakaaruma ne ump na ko. Naqari wu ko de, yaakaaruma ne naqari na ko, yaakaaruma ne ump na ko, ndax ñi ñu tudd nag ñi ko gënoon a jege ci moom ci lañ bokk. Te am na ñoo xam ne fi mu ne fii may waxee ñoom jaaruñ ci aéroport bi daw, waaye ñëwewu ñoo ñëw ci réew mi te ña nga fa moom.
Kon ump ko.
Te moom mu ngi déroulé.
Waaw.
Mu ngi déroulé jamono.
Ump ko de. Ump ko de. Waaw.
Atte bi ci moom lu muy doon pour yow?
Atte bi ci moom de, xam naa li ci président wax ne yoon a koy doxal. Gannaaw moom mi tiim lépp moo ne yoon a koy doxal. Xam nga léeg-léeg man bu ñuy wax ci wàllu woowu bu njëkkoon damay wax ne buñ ci jiitoo, dañ koy soloon mbubum politique, te politiciens yi dañoo yebaate. Léeg-léeg nit a fi def aw njombe, ñu xëy ko jàpp, mu bëgg a sotti lépp politique, te fekk yaa def saw toj-toj. Nañ bàyyeeg yoon, bu ko defee bu baa yoon bu defee liggéeyam, askan wi ñoom ñi ngi surveiller, bu deful liggéeyam nag sañ nañ koo soññi.
Oui, sécurité publique lañ doon wax sànq. Mu daanoo ci justice. Mu mel ni ñaar yooyu dafa fondamental ci gouvernance. Oui, ay.